Ayca, dalati leen jàmm ci kër gi ngeen xam ne du jóg di gën di nekk seen wet, muy Seneweb TV ak seneweb.com. Falaa leen di nuyooti, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak comme niñ ko baaxoo def. Gannaaw weeru koor gi yëpp ñu bëroon nag, ñëwaat nañ ci niñ ko tàmm defee ak yéen, indil leen ay ndaanaan yoo xam ne dañuy am ak ñoom waxtaan yu am solo. Tey ki ma indi nag, gëjoon naa gisee ak moom depuis sa coowal Fifita ba ak 14 gel ya ak waxi dof ya. Tey ñëw naa war a amaat ak moom waxtaan wu am solo, muy Pawlish Mbaye. Pawlish, maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm ci Seneweb.
Rabbana laa tuzigh quluubanaa ba'da idh hadaytanaa wa hab lanaa min ladunka rahmatan innaka antal wahhaab. Jërëjëf suñu borom. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Xam nga nit booy def da ngay tàggu mbaar. Te nag diine nag dama ko fonk. Damaa duggaat ci benn at moo damay fonk diine, dama koy gën a fonk en fait. Damay léemu ñaan suñu borom, sàbbaal suñu borom, di nuyu ay xaritu yàlla ku ci mel ne Jibril, Omar bu Xataab, Seydina Omar, di nuyu Seydina Aline, di leen nuyu ñoom parce que ay xaritam lañ déjà, di leen nuyu parce que ñoom lu suñu borom def tey ñoom ñoo ko def lool. Du dëgg li am, il faut ma nuyu leen pour baab leen, pour ñu wax yàlla mu bañ a xeewi, parce que ku ne am na koo xam ne da lay topp. Damay ñoom laay sàbbaab ay xaritam, di leen tàggu mbaar, ñu may bàyyi xel, di ma ñaanal suñu borom yàlla bu ma xeewi. Moo tax ma ñaan lii, ñaan bi, di nuyu Sénégalais yëpp.
Te yàlla li muy bëri la yëpp, yow xew ak ñàkk xew yi dong nga ko mën a ñaan.
Waaw, parce que Su ma xewee tey mën naa ci am lu ne.
soxla ndaw na de.
Xew mën naa ci am lu ne ci àddina. Te xew dafa am njëriñ ci dëkk. Xew moo tax may def lu ma saf ci dëkk bi te du ma dikkee dara. Xew moo tax may def lu ma neex, moo du ma dikkee dara. Moo tax damay ñaan yàlla xew. Xam nit ku nekk lay arrangé. Xam nga yàbbi si parce que may commencé énervé. Xam nga ku nekk li lay arrangé du dëgg. Ah, xew dafa am solo ci dëkk. Moo tax déjà il faut may ñaan yàlla pour xew. Loolu laay ñaan yàlla, loolu laa lay ñaan xew. Xew laa lay ñaan, xew kese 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 ak bay ñàkk kon di ma ñàkkee woon.
D'accord. Dañuy ñëw ci kenn koo xamante ne nii xew na, muy Wally Ballago Seck. Sama laaj bi njëkk fa laa koy dugalee. Si comme doo ko teg benn place rek.
Xam nga damaa toll moment boo xam ne su ma neexee dama koy yéeg, su ma neexee yàbbi ko, parce que foofu laa toll, moment ati ko moment mi ñëw.
Wally Ballago Seck ak Sidi Diop. Seneweb def ci liggéey bu mucc ayib. Jubóole leen ci korite gi. Yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci ginnaaw di xam ba ko yekk Sidi Diop lu mel ni xeme sa genre geeg Adamo ñeneen ak ñeneen. War ngeen a am gàcce di xanaa?
Non, man du ma am gàcce. Li te ma am gàcce, man nekkuma góor yu seytaane yoo xam ne man ñëpp xam ne damaa réew. Ñëpp xam ne ni man mënumaa tricher ci doomu aadama. Nit su ma bëggee nit rek bëgg naa ko. Tey Wally bu ko bàyyi woon dama koy bàyyiwaat. Jubóo nañ, damay jubóo ak moom. Man noonu laa fonctionné sama àdduna. Du dëgg, yéen ngeen def ci tànk bu rafet rafet, muy tànk jàmm. Tey ginnaaw yàlla, tey ni Sénégalais yi bari am na journaliste yi nekk ci télé yëpp, esprit bi ngeen am, ñu amuñu esprit boobu. Esprit bi du esprit journaliste, esprit xel la, du esprit du liggéey télé, esprit du jullit ak moroom jullitam. Li ngeen def nii du télé de, jullit ak moroom jullitam rek la. Nit xuloon nit nga dem jubale ko ni doomu aadama jullit la, affaire jullit kese la.
Ñun kañ yàgg nañ si fii lañ la naroon tëj kaso ndax ba nga dóoree Fifita maa la xettali woon. Jubóole la ak moom ba mujjoo dem kaso. Ñun moom lu baax ci la ñuy dox.
Waaw, lu baax li ngeen dox looloo ci gën a am solo. Waaw, parce que affaire showbiz la, showbiz du ñu ay noonu en fait. Jubóo na, yàlla nañ ko nu jubóo.
Ok, kon yow pare nga fi mu toll nii pour joxanteeg loxo Sidi Diop, baalu ko àq? Yow it xanaa di nga ko baalu àq li nga ko doon
Non, mais maag Sidi mosuñoo xuloo en fait.
Mais yi nga ko doon wax yëpp ci réseaux sociaux yeeg.
Non, pourtant nag non, man xam nga man dafa am nu may fonctionner. Man sama lépp du ma ko jàppee comédie, man may fo rek. Waaw, man nekkuma nit ku bon te du ma jàpp ay wax, man damay fo rek. Te man ñi may seetaan xam ne ni fo, man damay fo rek, man fo laa xam, fo. Man foo rek laa xam, foo kese laa xam. Xoolal man tey bu ñu xuloo, bu Wally bu xuloo laa doog Sidi Diop, ma jàppaat Sidi Diop xasaar ko rek, bu jubóowaatee man nekkaat si sama jàmm. Man damay fo rek, man daal xewi daal lay bañ, lu ñëw dama ci dugg.
D'accord.
Waaw.
D'accord, fi mu toll nii Wally Seck mu ngi waaj ay date Europe, précisément Italie.
Waaw.
Yéen ñëpp da ngeen ciy dem?
Non, leeru ma moom ñiy dem moom intéressé ñu moom. Man sama dem moom ma intéressé, te man mun naa ma dem, mun naa ma toog. Déjà toll naa foo xam ne dem moom ma gën a yomb ci àddina. Mun naa ma dem, mun naa ma sama dem daal ci ma lay dépendre en fait. Waaw, ñuy dem moom sama yoon nekk ci moom, mais dem moom xam naa ni man la gën a yomb.
Pawlish fuy nga léegi de.
C'est normal, yow foofu laa toll, damaa rampe ba fii en fait.
Ok.
Foofu laa toll, xam nga loo gis tolluwaay la.
Ay moment ay dem dama doon ci jooy di def lu ne di bëgg a dem. Xam naa li ci dem. Te tollootuma nag fu may jooyee ci ay dem. Parce que man foofu laa toll. Maanaam ñu ko yóbbu Europe, ma dem xam Europe, ñibbi ci di yóbbuwaat sama bopp, kon xam naa luy dem. Ñi dem, yàlla na suñu borom may ci jàmm, ñu dem ci jàmm ak salaam, ñu ci jàmm ak salaam. Man moom sama dem moom ci man la dépendre sérieusement.
D'accord, mais mos ngaa dem Dubaï?
Dubaï loolu laa loo ko laaj wala.
Non, mais dama lay laaj parce que comme yow dem jafe.
Waaye la moo tax nga ne ma yow mu la mosoo dem Màkka, nga ñëw tëb Màkka te ñëw Dubaï. Màkka kay nga war a laaj.
Non, parce que la plupart stars yi fii nii, voilà, bu dul Europe, Dubaï la ñuy dem, stars yi fii Sénégal.
Waaw, mais c'est normal, mais Dubaï mos naa dem Dubaï kay.
Ñaata yoon?
Ñëw naa Dubaï benn.
Poti pour ji xaw ma pour ji xew mos nga koo fekkee am de, xaw ma sax nu mu tudd man.
Ah, ay kiiw ndaari ay yan xanaa xaw ma tey yaa may reetaanoo tey rek. Man nan may reetaan, mais tey yow dag maa reetaan lu dëgg daa njaay. Ah, léegi nag puub naa de ay puub yi sax dañuy wax du ay puub ku ne mën naa puub. Puub moom ku ne mën na laa dal. Li tax naa ne puub tamit am na ñoo xam ne ñu ngi fii di puub. Puub moom li ñuy lu ne mën na dal. Xanaa xamoo sëy yu njëkk yi ñoo gën a neex ci sëy yi. Ñu waxtaan nag si kay waxtaan nag parce que damay bëgg a dimbali xale yu sëy, ma yee leen ci sëy. Xanaa xamoo sëy yu njëkk yi gën a neex ci sëy. Gisoo doom yi njëkk yi nañ ko sooy am doole.
Lu ko waral?
Danay ñëw rek sëy def rapport benn yoon ñu ko ñibbi. Sëy yu njëkk ya. Sëy yu njëkk ya gën a dagan ci àddina. Non, sëy yu njëkk yi moo gisoo doomu njëkk yi ni ñuy ko sooy am doole, jantal am doole. Bu dee jigéen la ngay ko soo, mais xoolal léegi ñun suñu génération ji dañ am ay 40 ans ñu génn àddina, day ñu naan ki ma du ki ma si déedéet, parce que rapport yu bees yi moo bon. Rapport yu bees yi neexatul. Fooy mant, fooy mant nan lañ ko defee ci sullu góor nga jël fooy mant ko def ci sullu nga lu ak glace, mais glace pour la la, glace pour la la.
Glace pour seddal xanaa.
Waaw, mais noo jëlee glace di ko def ci sullu, dañuy waxtaan ci, ngeen baal ma ci sullu bi, ah xam nga wax cuucu, ah nan la ko defee ci cuucu?
Man xaw ma yi ngay wax, maa ngi koy.
Xam nga lépp dafoo parce que yow.
Fu ma ko xamee?
Mais parce que ci jamono ko dëkk xam nga fooy mante yow doo seer, xam nga fooy mant, xam nga glace, xam nga yow xam nga ko bul nax Sénégalais yi.
Non, xam naa glace, xam naa fooy mant, mais li ngay wax ne dañ koy jëfandikoo wee noonu xaw ma ci dara.
Mais ah kay dofoo, da nga am soxna.
Non, man maay laaj ngay tontu.
Non, mais seen mais non, am naa droit laaj wax da nga am soxna rek. Da nga maa wala Non, dama lay posé question, am nga soxna?
Kon neel ci li ngay wax. Man sama am soxna ñàkk soxna intéressé wu Sénégalais yi, mais li ngay wax
Non, mais am non, mais dañuy waxtaan parce que xam nga ku am soxna moment bi xam nga fooy mant moment bi ku am soxna.
Waa léegi Waxal ak ñi am soxna.
Ok, léegi ak bu dee am nga soxna te ak gel sax déjà da ci bokk, parce que jigéen ñi dañuy jaay jóge ba rek seen jëkkër. Li tax naari puuf fii, billaay wallaay, Sénégalais yaay puuf fii te duñ ko yëg. Noo jëlee glace, noo jëlee glace di bu taatu góor di ko sol ci ay taatam, loolu sa butitu njurukaay nga, bu dee njurukaay nga yor, bu dee sa butit la, sa butit amul lenn luy toog si biir parce que da koy laajte. Loolu tax naar yi puub. Puub bi du lu bon. Puub moom glace bu ko defee ci taat il faut nga puub fooy màtt. Te des fois jigéen jonge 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 ba rey sa jëkkër. Gisoo des fois góor jékki-jékki rek génn àddina parce que dose boobu la nit àttanul ci àddina.
Mais kon yow da ngaa bëgg a wax li xew Dubaï du naar yi ñoo ko def exprès, mais jigéen ñi ñoo doon jonge ba yóbbee leen.
Jonge la ba yóbbooli naar yi, mais naar ku ne xam ne naar bonut yow, naar bonut, naar bonut, naar billaay wala amul benn xeet bu bon, amul bon, mais des fois liy dose bi mooy ëpp. Mais ay meew ni mu mel nga koy dugal ci taatu góor def ci glace, seddaay boobu góor attanu ko, muy góor ak di xar kun ko def ko puub, kun ko def ci àdduna mu nga yor bakkan di naf sax am plaisir, ku xam plaisir billaay wala da ngay puub tax nit loolu la doomu aadama attanu.
Kon affaire yi gàll la, kon gàll la rek, dañ leen a jox lu ñu gàll.
waaye Te sax puub sax ma wax la nag, puub fii moom ñëpp a koy lekk nag moment bi.
Fan?
Non, dëkk bépp a ngi lekk puub, lem puub la te nit ñaa koy lekk.
Léegi yow buñ la fayoon xaalis ni pour nga lekk, nga lekk?
Pour ma lekk puub bi nii. Laa ilaaha illallah. Dama joxe sama numéro sax, sama numéro laa joxe numéro naar xaawa sama naari xaw ñu da ngay retaan Kaa ma jox sama numéro naa rek pour ñu xam ne pare naa pour ñu puub ma pour mooy ay puub dara nekk ci yow. Pour ñun ñu kaay yow lekk nga puub, lekk naa puub, ñëpp a lekk ay puub moom, ñëpp a ko lekk parce que ñun.
Non, man kañ bu ma ko lekk loo man.
Il bu ma lekk ya nga fa ne li nga lekk ba bari te puub nga foog yow da ngaa neex rek. Puub moom jàppal ni ñun ñëpp mënuñoo rey ay day moom mënoo ñu rey dee na ñun ñëpp ñu ay puub lay lekk. Des fois ndox yi par sax ñu defee ko ay forte ay puub la te ñu ngi koy naan ay puub moom ñun moom danoo ah billaay wallaay wallaay billaay wallaay billaay wallaay arrêté nañu ci ay puub. Man moom bu dee moom ay puub la lañ may doyee pour lekk puub ci jox la 40 millions, pare naa pour naari puub ma. À partir d'aujourd'hui jëlee sama numéro pour ngeen puub ma, pare naa pour ngeen puub ma sérieusement. Ay puub moom reyul kenn, ay puub moom puub kay reyul kenn, ay puub nii waaye bàyyi waayow.
D'accord, léegi par exemple yow xam nga conséquences yi ci nekk, c'est-à-dire mënuñu nekk ci benn dëkk.
Man sax su ma puuboo damay jaarale defaale chirurgie benn yoon, opéré sama yaram bi, defaale chirurgie, opéré sama yaram bi, opéré tout ça lépp lu bokk.
Looy defaale nga ne?
Chirurgie.
Léegi fi mu toll nii Pawlish, danger bi ci nekk Sénégal.
Sa sëriñ mi ngi lay woon borom géej.
Mën naa continuer ah.
Allez vas-y, damay wax suñu sëriñ bi rek, borom géej.
Sénégal fi mu toll nii ñëpp ñu ngi nekk ci njàqare parce que li xew foofu noonu, suñuy rak, suñuy jigéen, suñu leneen ak leneen mën na leen arrivé. Loolu benn la. Beneen bi mooy am ñoo xam ne seen liggéey daf ci nar a yàqutu parce que fi mu toll nii am na ñoo xam ne dañ daan dem foofu di jënd ay marchandises ngir daan seen doole. Ñimeetuñu tàggoo dem Dubaï.
Mais
muy ñoo xam ne ñu ngi sëy, muy ñoo xam ne nekkuñu sëy, ñimeetuñu tàggu seen i waajur dem Dubaï. Donc yow situation boobu nañ lañ ci nekkee nga naan yow buñ la fayee nga lekk.
Ooy yow.
Te nga nekk porteur de voix waroon a conscientiser. Wax ak waxtaan ak nit ñi dara.
Waa kaay du ma li tax du ma waxtaan ak nit ñi, ku dem li dafa yóbbu xam nga ko. Bu dee yaa ngi baax, yaa ngi baax. Ku nekk bu dee da ngaa bon moom foo dem ci àdduna da ngay bon. Bu dee da ngaa baax bu la yóbboon fii ba fi ñu génnee puub bi di defar puub bi, foo fa demee doo xool puub parce que da ngaa baax. Baax la du dëgg, nit ki su baaxee rek baax na. Des fois nit tukki nga foog ni da ngaa baax moo gën a bon ci àddina. Des fois nit tukki nga foog ni moo gën a bon te moo gën a baax ci lu Yàlla bind. Baax moom du ci tukkee, am na ñu nekk fii tukki ñoo gën a bon ci àddina.
Léegi yow loo fa daan defi?
Man non, man dama doon dem vacances su sango piscine, nager, affaire yooyu la daan def, sango doon jënd fa ay yére, ay cuuraay ut jeex na tout parce que damaa demoon tool vacances en fait.
Ba ñuy gisee ci jamono yële nga waxoon ne ci ngay doog a commencé xew, sa affaire mu ngi baax te da ngaa jaar ci ñàkk, da ngaa sonn, expliquer ma sa histoire ak lépp, sénégalais yëpp xam nañ ko, du ma ci dellu si waat. Xew bi yaa ngi ciy profité?
Waaw, sérieusement nag maa ngi ciy sant Yàlla bu wér a wér moom.
Ndax yaa ngi ciy investir te xam ne xew yi mën naa ñëw?
Man xeewee goo parce que sénégalais yi dañoo naïf te doo bëgg waxi dof. Sénégalais yi gën a naïf ci àdduna. Man sama xew dafa yàgg.
Mais est-ce que yaa ngi ciy investir di ngar gàjju loo xam ne ëllëg doo ñàkk?
Booba xoolee ni ma mel nga xam ne man Pawlish mi kat bàyyil boppam te maa ngi ciy investir bu baax a baax.
Ci lan ngay investir?
Ci lépp en fait.
Lépp comme la mënoo investir.
C'est-à-dire man li ma gën a neex ci investir mooy su ma amee kër rek mooy investir bi ma gën a neex te Yàlla may na ma ko.
Bo doo ut loo dundee ak loo yoree sa njaboot?
Non, boo sa kër boo xoolee bu la neexee sax naanal soom bi, kenn du la xamal parce que yow sa kër la.
Ok, kañ ngay takk jabar?
Moment bi on m'a envie takk jabar parce que tu baises beaucoup ah.
Ci lan? Non mais man bul wax ak man de, yow waxal say wax. Tu bees da nga daan sët.
Ah non, ti parce que su ma nee te bu coole man la ti. La ilaha ku ñàkkoon moo am. Laa ilaha sant naa Yàlla de, ay waay maa sant naa bu baax a baax. Man ñàkkoon naa nag mais léegi tiyaa bu ko jëlee sax ah léegi man daa mun du xaw xaa ma daa mun volonté yow.
Lu la?
Volonté.
Booy dañ la seexlu woon.
Seexlu soo wax dinaa ma si sàppi ti sàppi man ma foog ni ay sàppi ay sapeur la da nga ne sàppi mooy xeeñ. Barki Sëñ Tuubaa Mbàkke fu ma mosaan dem ñu boo mais léegi kenn du ma ko léegi bàyyi bu ma xaate maay bees volonté lépp maa ko def so yëpp tout ça maa def lépp. Non léegi moom ci bés bokk moom sérieusement.
Yow jullit nga?
Man Mouhamadou Abdallah la mu tuddee bàyyi nabi.
Léegi xam nga conséquences yu nekk ci li ngay wax nii?
Jullit yi daa xam yow doo bees yow. Sa aqulaay taala mën ngaa dund tey mosoo bees yow.
Déedéet.
Non, ak sa aqulaay taala.
Waaw.
Barki Sëriñ Tuubaa c'est faux.
Ah, loolu ma xamal.
Mais parce que di ngay bees nit nag.
Man.
Mooy bàyyi ma li naxuma ne ay sikkim yooyu ñi am sikkim yooyu sikkim naxuma de, sikkim naxuma de.
Bees boobu du sikkim ak du karaw ak du nopp ak ay bees moom bees da rek bees si plaisir boobu la doomu aadama am te non mais putain de merde. Ma sama singom teg ko fii deux yaa comprendre bees bi ma ko def bees boobu bees gën a siiw ci àdduna, amul benn làkk bu ko déggul parce que c'est ak bëri bay de bees waay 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 ñëpp a ko xam, làkk bépp la dégg, làkk bépp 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 la dégg lu créole.
Ba tax na looloo tax pare go pour takk jabar.
Non, sérieusement nag, sérieusement nag, sérieusement, sérieusement, pare ko pour takk jabar moment bi moom, sérieusement, parce que li may dund dafa neex en fait. Am naa ko xam ne nag bëgg naa ko nag mais antoogul parce que lu et puis salé yëpp maa ngi koy gént jamono ji, waaye Yàlla bëri na sutura, waaye na sutura.
Looy gént ay pisol?
Ay pistolet.
Loolu koy gént loo?
Menace de mort.
Ku lay menacé?
Ah, Yàlla baax na. Yàlla Yàlla boo daggee dee ci man seede Yàlla, boo daggee dee ci man, Yàlla na ko suñu borom may, bu daganul ci man, Yàlla na ma ko Yàlla may. Mu ko bëgg daal, ti voglio bene.
Mu ne?
Ti voglio bene.
Loolu lan?
Italie laa làkk, mooy damaa bëgg loolu, mooy ti voglio bene.
D'accord, merci beaucoup. Xanaa da ngay def ay cours italien?
Parce que Italie laa nekkoon, maa ngi woon Milan, maa ngi woon Milan 9 mois.
D'accord.
C'est capito.
Li ngay wax xaw ma si dara.
Non, je vais bàyyi les couilles ah.
Fi mu toll nii, élection législative yi la ñuy waajal, mooy élection député yi fële ca Assemblée nationale. Yow am nga ci ay xibaar, ay xam-xam?
Ak ma suul sama ndey sama baay, barke rasulillahi la, xaw ma ci ay affaire élection dara, affaire nguur du ma ci wax yow, parce que jàpp na dafa gaaw, xaw ma ci élection dara dara dara. Man voté dama voté, xaw ma ci élection dara yow.
Yow doo voté?
De, parce que aw ma carte électeur.
Xanaa doo citoyen?
Citoyen la, mais aw ma carte électeur. Carte Carte am na, sama carte réer na yëpp yëpp yaa 4 ans.
Am nga carte d'identité? Parce que réew mi ni muy doxee dara intéressé wu la.
Intéressé ma, je vais bàyyi les couilles, man sama bopp rek boobu ñor. Réew mi xaw ma nu muy doxee, man daal naay dox rek. Man daal su may xewee rek jàpp na réew mi maa ngi dox. Xew bi daal lay bañ. Ay élection réducateur rek, élection matak, élection kii yooyu xaw ma ko intéressé ma. Li ma intéressé daal mooy réew mi na dox te Sénégal yi am jàmm kese.
Waaw, mais sénégalais pour mu am jàmm faw yow nga def sa devoir. Man mooy ñu dem voter, tànn kenn koo xamante ne nii dina yor réew mi yorin bu jekk.
Devoir, c'est-à-dire mooy lan? Man samay wax man kaay Sooy wax man yeewul kenn, waxi dof laay wax. Ma wax la man sooy wax pour nga gëm ko. Ku mu jooloo da ngaa seytaane, ku mu neex ba nga ci kott di ci am plaisir da ngaa fumiste. Sooy wax dawlul kenn, mënu maa conseiller kenn parce que waxi dof laay wax. Waxi dof dafa mën a jëriñ kenn, waxi dof mënut a jëriñ kenn. Dañuy waxtaan, man yow say wax yow est-ce que dara jëriñ yow? Sooy wax est-ce que jëriñ na la yow?
Non, man du ma la déglu.
Ah ok, oui noonu.
Maa lay gërëm di la sant, ba kañ nañ fi tasewaat?
De xam naa doole ma gëj a woo parce que damaa xew. Ma gëj a woo, xanaa xaw xew rek a mën li émission fii fi ko fi teg ay tàkkam lu directeur bi.
Fii non, même non, fii teg fi tànk du ñàkk xew a xew, civilisation la.
Non, du affaire non.
Xel matew ko ñu bañ fi teg seen
Non, du loolu, parce que man damaa xaw a réew nag.
Non, li gàtt xel la lii du
Non, réew ak gàtt xel bokk ak xew. Damaa réew man a xew lu ma neex laay def ci plateau yi. Xew xanaa xew a xew mën na lu ne invité fi ñeneen ñu xew ñi buñ ko dugg day tiit sax duñ def lii. Am na waykat yu xew yu bari ba la fi indoon fii da ngay gis dañuy commencé julli pour xewaat.
Julli?
Waaw, man nga ñaa julli yow. Nga xool yaa 6 ans laa gëj a praya, yàgg na gëj naa julli. Xanaa des fois ma tiit rek julli te ñaari rakk laay julli, ñaan suñu borom Yàlla may am na xew, mais gëj naa julli nag.
Mais kon yow ñaan yi nga doon ñaan sànq bi émission bi commencé pour lan la?
Man nante laa damay baax xaritu Yàlla yi, Yàlla jaru ña, Yàlla jaru wax xarit yi wax xam ku gis lu gis am nay xaritam. Maa tey boo ñëwee télé bi, pour télé bi am na xaritam, da ngay xaritam xam ay saytaan nañ xaritam ne si moom xarit directeur bi. Léegi Yàlla da ngay waxtaan ak saytaane yi ñu xaritam yi ne ko Yàlla ñoom ñooy baab ñooñu woo ne ko Yàlla pa lay police boo baax xol rafet la yor, Yàlla branché waat moo xewee gu ma de parce que damaa xam fi may jaar suñu borom. Di nuyu sama xarit yëpp, ku nekk sa tur sa sant, di nuyu ñëpp, di nuyu waa télé bi, directeur bi, nuyu ñëpp. Mën naa dem ah.
Man sama émission Kirène moo ko moom.
Sama yoon samay bàyyi lekk rek.
Donc di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal képp ku àndoon ak ñun di ñu suivre ci Seneweb TV ak seneweb.com ak si suñu plateforme digitale yëpp. Di jaajëfal technique bi, ñi nga xam ne ñoo ci nekkoon, di Babacar Ndiaye moo nekkoon ci réalisation bi.
Di jaajëfal képp ku jàpp ci liggéey bi ba mu yem. Di leen jox dig daje ci lu yàggul dara ci yeneen jotaay yu mel am out ba beneen yoon.